Maa lam takun taalamu. Tàmbale ko ci wasal lil xaq min al xaqi mubiin. Lii xaada wa maa baana wa maa laysa yabiin. Ndeysaan. Alamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilxi. Ahmadu rekk ko am. Lii moom rekk ko am nag. Lii keneen amu ko. Lii bàyyi Sëriñ Saalihu Mbàkke rekk ko am. Nee na saa borom xas da gi mujjee bind nag, da ko bind rek daal di wuy ji suñ borom. Nee na suñ borom man Ahmadu jotale na ma dëgg gu bàyyikoo ci dëgg. Daal ni wommatal na ma loo xam ni àdduna bi yépp xam nañ ko. Lii xaadama baana. May na ma loo xam ni man Ahmadu Mbàkke àdduna bi yépp xam nañ ko. Waaye may na ma loo xam ni lay sa yëbiin du ber mukk. Maa ngi Yonent bi alayhi salaatu salaam rekk ko xam ak Yàlla. Ndeysaan. Daal ni suñ borom day xamal na ma lu jiitu muy sàkk la nekkoon, xamal na ma ko laata muy sàkk mindee fi day la nekkoon, xamal na ma ko. Allamani maa kaana xablal xalqi. Yamu ca de, waaye nag man kaana li bi karamin wa tilxi. Dañ koo boyal te dëngal ko. Ndeysaan. Te dëngal ko, yemuñu ci, waaye ñu boyal ko moom xaadimul xaddim Ahmadu borom jaam ñi. Yamu ci de, mu ni lam yanxu zaati jaalibu niiraani aw jaalibul aarayni wal xusraan. Mooy di nga ànd ak Ahmadu du perte, di nga ànd ak borom balaa gi di perte. Nee na man sama jëmm du jublu dara luy jubluwoo luy ñodde di jëmale ci sawara. Daan ni lépp luy jëmale ci perte ak gàcca, man loolu nekkuma ci. Man Ahmadu sama jëmm ji du ko jublu. Aw jaalibul aarayni wal xusraani. Daan ni lam yanxu nii dararu naaru duniya waxtasanil baaxi bi xayri suniya. Nee na man sama jëmm ji man Ahmadu, nee na du ma jublu, lam yanxu nii mukk muy jublu dararu ay lor naari duniya sawaray àdduna. Te waxtasani mucc na ca albaaqi moo ko muccal di aji des bi xayri suniyaan.